Ñaari jàll ci journal espagnol boobu di Relevo, moom dafa daal di xëy rek accord am na ci diggante Barcelone ak ki daal moo di Chelsea ci kooku di Pierre Aubameyang. Pierre Aubameyang daal, Barcelone taxaw na temm pour jaay ko kii di Chelsea nag moo ko nar a jënd. Njëg gi ko nar a jënd nag dina toll ci 27 millions d'euros ak 22,5 millions d'euros yoo xam daal bonus la nar a doon. Mu ne loolu mooy li xam daal mooy accord bi dox ci diggante Chelsea ak ki xam daal moom moo di rek it waa Barcelone. Mu ne ñaari parti yooyu nag, ginnaaw bi xam daal juboo nañ, jamono ji nag moom war nañoo rek daal di rek yeggale léegi boobu les dossiers ci waxtu yi xam daal ci la ñuy daal di wutali. Moom doomu Gabonais boobu nag war a wutali fële ca Londres ci équipe bi xam daal moo di Chelsea. Loolu bokk na ci li xam daal journal boobu tey jii daal dina koy xëy fësal. Journal bi daas moom daal dina ñëw ak Atlético de Madrid daal, conseil d'administration bi daal di ñu rek d'accord ci Antoine Griezmann des ci seen club boobu, ba tax na jamono gi daal la ñu bëgg mooy daal di koy delloowaat ki xam daal moo di rek it Barcelone. Waaye jamono ji Diego Simeone moom lam bëgg mooy ñi daal di jënd définitivement kooku rek di Antoine Griezmann, ñoom waa Atlético de Madrid. Journal bi ñu xamal ne ki nga xam daal moom moo di rek it Atlético de Madrid, pour mu garder rek ki nga xam daal moo di Antoine Griezmann, fokk rek ñi daal di jaay ay joueurs yu bare bare fi mu toll pour kooku rek di Antoine Griezmann ma daal di mën a des rek ci seen club boobu. Loolu bokk na tey ji ci li journal boobu daal di xëy gën a fësal.